طاهر القلب نقي ذاكر لله، المصطفى صفي صلى عليه الله، أخلاقه وصفاته سبحان من سواه، هو قدوتي وحبيبي ودعوة النجاة. يا رسول الله، يا حبيب الله، فاكتب لنا نلقاه ندعوك يا رباه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Bu loolu weesoo, téere bii nii maanaam ñu ngi ko tuddee sarax buy law ñeel ñi bëgg a baax. Nga xam ne li ma si inspiré ma bind ko, lu si bari dafa jaar si réseaux sociaux yi. Waaw, ndax am na ay jamono yoo xam ne dama doon def live si réseaux sociaux yi, ñu waxtaan si Yàlla, mais boobu sama compte privé la woon. Léegi nag ñu bëri dañ ma doon wax lan ngay wax affaire yooyu noonu. Ma ne est-ce que kon du ma xalaat def beneen page boo xam ne loolu pour wàllu diine rek la, ndax suñu borom moom dañoo nattoo wax dëgg Yàlla bëgg diine. Léegi si la ñu créer page boobu noonu, di si bind ay, di si def ay post, di bind ay lu jëm si wàllu diine rek, maanaam ñu bëri di si intéressé wu. Am ñu naan ma maanaam yow lii est-ce que doo ko bind téere? Fekk na commencé woon naa def ay extrait yoo xam ne damay photo benn page vierge rek bind si li ma si bind. Léegi nag boo xoolee day mel ne téere, mais du téere nag. Gars yi naan waa téere bi fan laa ko mën a amee, fan laa ko mën a amee? Ma neen déedéet téere de, gis nga ko. Si noonu laa demee ba commencé di dajale, maanaam di dajale li may bind rek ma koy dajale. Waaw, loolu tey jii moo dem ba sabab téere bii nii nga xam ne am nañ rafet njort ne maanaam dina jëriñ ñu bari, te képp koo xam ne yër nga ko rek maanaam yaakaar na ne di nga am loo si jëlee. Te lépp rek ñu sukkandikoo ko si alxuraan ak hadis ak waxu nit ñu baax ñi, moo xam ñi nekk ci réew mi la, moo xam ñi nekk bitim réew. Képp koo xam ne maanaam gis nañ ne li ngay bind am na njëriñ rek, xëcc nañ ko, gis nga ko, sottal ko si. Leneen li ci gën a am solo mooy ñu bind ko si wolof, nga xam ne wax dëgg Yàlla lu am solo la, maanaam di bind si wolof. Ba may bind téere bi sax tàmbaliwu moon jàng wolof, boobu maa ngi doon wër yër si téere wolof yi rek di jàngantu, waaye jàngagu ma woon dëgg-dëgg maanaam wolof ni ñu koy bindee. Waaye bi ma bindee téere bi ba pare nag, maanaam si laa dem jàngiwaat wolof si benn si académie wolof bi tudd wax, muy wax ak xamle, nga xam ne ñu ngi si def liggéey bu am solo. Dëgg Yàlla fa laa nekk di def ay cours wolof, di ko jàng, def jàngu benn, jàngu ñaar, jàngu ñett, ba kiilu, maanaam ba am ba réussir examen yi. Si lañ ma fa tabbee benn xeetu genre professeur rek boo xam ne damay jàngal ay nit, dama leen di jàngal wolof. Gis nga ko, te wolof wax dëgg Yàlla làkk moom dafa ëmb maanaam mbatit lu bari bare bari si ay mbatit. Maanaam saa booy jëfandikoo làkku jàmbur rek, maanaam yaa ngi jëfandikoo seen mbatit, muy culture, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Gis nga ko, moo tax maanaam di bind si wolof maanaam dafay neex lool, rawatina nag mu nekk làkk boo xam ne yow si nga nàmp, maanaam sa làkku bopp la. Gis nga ko, moo tax tubaarkàlla tubaarkàlla. Tomb bi nag maanaam téere bi ni ñu ko bindee mu ngi tudd sarax buy law ñeel ñu bëgg a baax, nga xam ne maa ngi ko jëlee si sadaxa jaariya, maanaam daanaka loolu laa tëgg rek ba génnee ci maanaam titre bi, nga xam ne li mu si jublu rek mooy maanaam tey jii maanaam képp koo xam ne jëriñu nga si rek mu nekk benn baat rek sax, maanaam suñ borom dellu ñu yool boobu noonu. Ndax dundu doomu aadama dafa gàtt lool, wax dëgg Yàlla dafa gàtt lool, te diir bu gàtt bi maanaam ku ne rek war na si xalaat jëf loo xam ne donte dafay jugee, maanaam day gis nga ko ngëneel yool day delluwaat si moom. Waaw, boo xoolee si wàllu àdduna rek maanaam di nga gis ay jëmm yoo xam ne dañuy liggéey liggéey si àdduna ba nga xam ne dañuy tëdd seen lal sax, maanaam ay seen revenu yi di ñëw. Gis nga ko, doomu aadama bi tamit noonu la war a góorgóorloo si boroomam ba maanaam day toog këram sax, gis nga ko, yiw yi di ko fa fekk. Te boo xoolee jamono yi loolu jàppandi na lool si mbaalu jokkoo yi, maanaam tey jii di nga jël benn lu baax tasaare ko, maanaam ñu bari jëriñu si, gis nga ko. Waaye tamit noonu ngay tasaaree safaan, maanaam ñu bari loru si. Fekk bu kenn yaakaar na nag loolu du am jeexital si yow, maanaam lépp lu baax loo def nit ñi di si jëriñu, maanaam bu boobaa tamit yow di nga si am yool. Waaye bépp safaan boo defit bu boobaa tamit dina la fekk de.
Waaw, moo tax maa ngi wax naan jamono jii nii ku deful nànk maanaam di nga fàggu si ay bàkkaar loo xam ne yow sax boo demee ba teew si suñu borom amaana di nga ne lii def ma ko, fekk ne yaa def lu bon, yaa def lu bon rek tasaare ko. Ndax sadaxa jaare mooy jëf joo xam ne day wéy. Waaw, ndax si xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ sukkandiku, mu ne am na jëf yoo xam ne donte nit ki daf fee jóge sax maanaam day continuer di wéy. Bokk na si lu mel ne xam-xam boo tasaare wala nga defar ab teen wala ñu mel. Waaye tamit jëf ju bon noonu la mel, maanaam saa boo sampee loo xam ne lu bon la, maanaam nit ñi di si jaaree di bon, da lay fekk fi nga nekk. Gis nga ko, moo tax nag jamono ji saa su nekk rek nit ki dafa war a di bàyyi xel loolu, maanaam lépp lu muy tàbbal ci mbaali jokko yi rek mu xam bu baax lan lay doon. Waaye xamoo ndax keneen dina ko gis maanaam mu lor ko wala mu jëriñ ko. Gis nga, moo tax doomu aadama bi daal day góorgóorlu si baax saa su nekk. Te boo xoolee titre bi sax loolu lay tënk, maanaam sarax buy law ñeel ñi nga xam ne dañoo bëgg a baax. Waaw, ñeel ñi nga xam ne dañoo bëgg a baax, ndax ñun ñii it daanaka baax rek lañ bëgg. Duut ne dañoo baax ba pare di bind ngir nit ñi baax, waaye li ñuy bind suñu bopp lañ koy bindal sax. Waaw, suñu bopp lañ koy bindal. Waaleykum salaam. Suñu bopp lañ koy bindal, ndax tey jii Yàlla xam na ne maanaam téere bii nii bi ma koy bind, maanaam tooguma benn lu mel ne seconde sax di xalaat naan si lan laa war a bind, déedéet. Waaye lu si ëpp rek si yëg-yëg lay dikkee rek. Léegi-léeg doomu aadama dina nekk si yëg-yëg boo xam ne maanaam su ma koy liiraat sax dama naan ah kon gis nga ko, maanaam day yéeme lool, day yéeme lool. Te keroog rek maa ngi koy misaal si daayira bi bañ demee daayira bi passé, maanaam doomu aadama dafa am ay yëg-yëg yu bari yu muy traversé. Gis nga ko, saa su nekk nag si yëg-yëg yooyu noonu maanaam da siy bind ay mbir. Waaw, léeg-léeg mën na dem nag ba wàcc si yëg-yëg yooyu sax, bu liiree sax mel ne ah kon lii maa ko bindoon. Gis nga ko, te boo xoolee retour yi may gën a jot si téere bi mooy par exemple nit ñi dañ koy xool naan suñ koy liir yëg-yëg yu wuute lañ siy am. Maanaam sànq rek soxna si nga xam ne ñëwoon na fii léegi nee na léeg-léeg day liir téere bi tiit. Ma ne ko ah loolu moom ëpp naa def di. Mu ne ma waaw. Nee na léeg-léeg mu dawal rek jot si beneen poñ boo xam ne maanaam day dalalaat xelam. Gis nga ko, ma ne ko man nag lii nag samay yëg-yëg la rek, man du may bind yëg-yëgu tuub ma bind si tuub. Gis nga ko, yëg-yëgu sant Yàlla ma bind si sant Yàlla. Léegi nag mu xool ne am na benn tomb bu tudd kenn bonul, nee na nag ba mu ko liiraatee nag affaire bi gën a dalal xelam. Ma ne ko waaw, noonu la rek, noonu la rek. Waaw, loolu daal moo nekkoon téere bi. Wax dëgg Yàlla nga xam ne bari na ay poñ yu si nekk nag, bari na ay poñ lool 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 sax. Waaw, bari nañ poñ lool. Waaw, bari nañ poñ lool. Si tënk daal loolu laa mën a wax si téere bi. Après képp koo xam ne am na lu mu si laaj rek incha allah bu ko defee ñu tontu laaj yi. Ñu ngi leen di jaare bu baax, waaw, di leen sant bu baax it si teewaay bi. Wax dëgg Yàlla jàmp na lool, waaye gis naa yitte bi ak pas-pas bi. Waaw, te jullit moom lii rek moom mooy maanaam moom mooy wareefam. Sànq rek maa ngi koy wax ak sama mbokk taalibe bii nii Youssouf, ma ne ko góor Yàlla yi de dañoo jàmbaare lool, te balaa ngaa xam rek, mu ne ma balaa ngaa xam rek nga xewle. Waaw, mu ne ma nag maanaam nga yëg ko ak nga bañ ko yëg sax, maanaam loolu sa wareef la, boo ko defee ak boo ko deful. Waaw, boo ko defee ak boo ko deful. Te boo xoolee ñi organiser bés bi, Yàlla xam na ne defuma si dara, daanaka defuma si dara. Gars yi ñoo naan ma fee am na saal, kii am na lii, nangam ak nangam. Man daanaka damaa ñëw rek, damaa jékki-jékki rek ñëw. Kon Yàlla na Yàlla barkeel lépp loo xam ne maanaam am nañ ko si ay yiw, maanaam yéen ñëpp Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp rek, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant bu baax te di gërëm suñu wasila Cheikh Moussa Cissé, ñaanal suñu borom gërëm ko, gërëm liggéeyam, dolli ko la tas ci barkeem. Ñu ngi ñaanal mboolem suñu mag yi ci réew mi yëpp, wax dëgg Yàlla, te wax ni réew mi moom bokk fi sant Yàlla la, ndax liñ suñu borom jagleel ku ko am ku ne wax dëgg Yàlla war a gën a góorgóorlu. Ndax suñuy kàddu moom xanaa ay kàddu yi sant lay doon ci jëmm ji ak kàddu yu soññe ak ñaan, waaye balaa noo àgg ci moom dafa am fu mu bàyyi ko, dafa am fu mu soso, muy waajuram yi day nit ñu baax, day nit ñu tedd. Te li Alxuraan doon wax naan su su sell su su tey mooy meññ gàncax gu baax, loolu dal na leen. Léegi rek bi may jóg di wuy téléphone, papa moo ma doon woo, bi ma woowee dani ma ah man de dama ne jarul may ñëw ndax yaa ngi fa, yow moom foo nekk fa nag doy nga ma ci lépp, kon man def ma fa dara, bu ma ñëwee tam def ma fa dara. Ma ne ko mboone dañ moon ngaa ñëw, mu ne ma lépp yow la. Ma ne ko waaye lépp yéen la, ndax Day mel ni dañoo fekk kër guñ tabax, rax ko, def ci lépp, ñun ñu ñëw peinture. Kon waajur yi kenn amul seen fay, te leen ñaanal sunu borom yàggal leen fi lool, wéral leen lool nag, bàyyi leen fi ngeen gunge njaboot gi ba ca kanam, ngeen dund ba fekkee njëriñ njaboot gi te jëriñoo ko. Ah, moom nag dañ koy jaajëfal bu baax ci liggéey bii nii, ndax ku xool liggéey bi xam ni ah liggéey bu am solo la. Te it boo ko xoolee di nga xam ni ki ko bind ah dox na ci boppam, te mën a dox na ci boppam mooy dox na ci suñu borom. Ndax man la maanaam ku santul ni doo sant Yàlla, comme ni ko waxee, waaye tamit ku xam sa bopp xam sa borom. Kon tamit ku dox ci sa bopp it dox ci sa borom. Kon ku ko yër ku ne di nga xam ni mbir la moo xam ne ki ko def wala boog ki ko dajale toog na guddi yoo xam te ne nii ah dëddu na lalam ngir lan fas yéene na partagé séddoo ak jaam yi yëg-yëg bii nii muy la am solo lool. Yàlla suñu borom barkeel ko bu baax. Waaye fàttaliku may faral di wax ne maanaam nañuy am nu mu ko mën a waxee di encouragé, nañu am maanaam habitude di encouragé nit suy tàmbali dara. Ndax dañ nekk ci réew moo xam ne da ngay tàmbali dara wax nit mu ne la ah da ngay sonal sa bopp, waaye loolu mënul nekk, loolu du dem, ah nga découragé bàyyi, nga soññaat sumbaat leneen ñu ne la ah du dem, nga découragé bàyyi. Maanaam boo fippuwul doo def dara. Alaaji Jibi Sëy mii wax dëgg Yàlla sedd la ci li may wax, mën naa sedd li may wax, ndax moom it ba muy tàmbali di bind téere moom it dañ koy wax ah da ngay sonal sa bopp, lii du dem, bàyyil, waaye mu gëm ko rek ba nii. Moom mii it même chose, ba ma tàmbalee gis mu tàmbalee bindantu, ma ne ko yaa bind lee, mu ne ma waaw, ma ne ko waaw góor, waaw nekk ci nii la de, nii la. Ma ne ko gaa yi jiitu ya ñi ñuy tudd tey di leen tiitaroo fii lañ tàmbalee, ci lu ndaw lañ tàmbalee, gëm ko nekk ci dooloo Yàlla, am fit te wóolu ko, suñu borom doole leen ba tey ñii di bind ay 7 tonnes 500, ñii di bind ay téere yoo xam ne kenn mënu koo lim. Kon loolu lépp li muy wund mooy nit bu amee lu suñu borom wàcc ci moom na ko gëm, na wóolu suñu borom, toog nekk ci loolu la, Yàllaa koy téel lépp te fu mu war a doon dana ko fa yóbbu. Moo tax kon ñu ngi koy ñaanal bu baax. Ndaw la te ndaw moom dañ koy ñaanal suñu borom sàmm ko, aar ko te saxal ko ci yoon yi mu jaar. Ndax yoon yi mu jaar ka ndax dëgg Yàlla yoon la woo xam ne ku fa sa doom jaar ku ne nga sant Yàlla bu baax. Yoonu Yàlla, xam Yàlla, ak ci Yàlla, jaamu Yàlla, képp koo xamante ni sa doom jaar na ci, wax dëgg Yàlla kooku ak cant la, ak cant la bu wér a wér a wér. Fi may daanale rek mooy li ma waxoon léegi ne nit yenn saa dina am ay bakkaar yoo xam ne moom jëfu ko directement, peut-être jëfu ko directement, waaye xëy na jëf na ko indirectement. Dafa am benn waxu Alaaji Ibu Saaxo bu mu doon wax ne dafa am ñaar, mooy dafa am mbaax gu bon ak mbon gu baax. Ci déggin nag mën na bañ a mën na nekk lu compliqué, mais lu simple la. Mooy dafa am mbaax gu bon. Nee na mbaax gu bon mooy mbaax goo xam ne si sa bopp képp nga ko yemale, lawul fenn. Mooy loolu mooy mbaax gu bon. Ak mbaax la certes, waaye amul njëriñ ndax ci yow rek la yem. Te jaam bi lépp lu muy def mu yem ci moom ci lu baax amul njëriñ ndax moom rek lay jëriñ. Te nit warul yem ci jëriñ boppam, dafa war a def le don de soi, fexe ba lépp lu am ci mbaax mu tas ko ba mu law fépp. Waaye it noonu la waxee ne dafa am mbon gu baax, donte ak mbon du mën a baax, waaye déggin la laaj. Mu ne dafa am mbon gu baax. Mu ne mbon gu baax mooy mbon goo xam ni nit ki ci boppam képp la ko yemale, lawul fenn, ci jëmmam ji képp la yemale mbon googu. Loolu nag digganteem ak boromam la. Su boobaa kooku dana neex a lijjanti, ndax loo xam ne ci yow la yem moom neex naa lijjanti. Waaye bu fekkee da nga koo tas mu law ba ñeneen ak ñeneen jëf ci luñ jëf nag nga am ci wàll. Maanaam mbon ak baax ñoo yem. Képp koo xam tan tas na ko, keneen ku ko jëfaat nga am ca wàll. Kon actionnaire nga cay doon, lu ca waay jëf rek nga am ca wàll. Kon nag loolu lu am solo la. Di wax ne mbaax nag moom mbaax dañu xool Alxuraan lan la wax mooy mbaax. Dafa ne sarax bu law ñeel ñi bëgg a baax. Aduna li fi nekk rek mooy bëgg a baax, donte baaxul, waaye bëgg a baax rek am solo. Jaam bu bëggee baax, sunu boroom moo koy womatal baax jox ko ko. Mu ne xaritu Yàlla yombul, waaye moo am solo. Utal Yàlla ba dee mbaa nga am ko. Kon nekkal di ut Yàlla, di ko wut, di ko wut, di ko wut ba am ko, mbaa di ko wut, di ko wut ba faatu ci ut ko, sunu borom jox la yoolu ki ko am.
Kon mbaax rek am solo. Mbaax nag mooy lan? Alxuraan wax ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Du leen nangul baax moo ko dudul ne da ngeen a joxe li ngeen gën a bëgg. Kon nag sunu boroom ak mbaax, mbaax mooy am Yàlla, mbaax mooy xam Yàlla, mbaax mooy àgg ci Yàlla. Nit nag dana ko xam, dana ci àgg, dana ca dox nag. Dox googu nag moo ko yóbbu nag mu am Yàlla. Waaye bu ko amee dina ko yëg nag, ndax lu waaye am te yëgu ko amu ko. Noonu la ko Cheikh Moussa waxee woon. Kon nag ñi ngi daanal kàddu yi foofu, di ñaanal ñi fi teew ñëpp. Wax dëgg Yàlla ci teewaay bi rafet na, ndax ku ne xam na ni yitte bari na, waaye moom jëmmam ji jaral leen ñu bàyyi yitte yëpp ñëw. Yàlla Yàlla barkeel, Yàlla Yàlla barkeel jéego bu baax, jéego ñëwee jéego dellu yëpp. Moom it ñaanal ko suñu borom gën koo saxal ci lii ba mu yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen téere topp ca, te yëpp nekk njëriñ rek ñeel ñëpp. Extra la ilaha illallah, barke Cheikh Moussa. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Mbooloo mi noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Su ko defee di tàmbale suñuy kàddu ci sant suñu borom ci fekkee giñ fekkee jataay bi, ndax wax dëgg Yàlla luñ yéene woon la te Yàlla dimbali ñu ba mu sotti. Di ndokkeel bu baax nag suñu jëwriñ, ndax tey bisam la. Wax dëgg Yàlla kilifteef gi yaa ko féetewoo fi mu ne, ndax li nga liggéey moom lu ama am solo la. Waaw, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax ci liggéey bi, te lu ama am solo la. Boo dégloo kàddu gi daanaka da ngay yàkkamti dawal téere bi, maanaam liir ko, ndax ubbi gi mu def rek day wone koo xam ne yéeneem mooy barkeelu ci tool bi nga xam ne mooy ngën ji tool, mooy toolu lislaam. Diine yemul ak dara. Man damay faral di wax ne këru diine dañu koo gëmloo waaye amul, ndax Sénégal tey bu ñu nee këri diine rek dafa bëri fu xel di dem. Waaw, ñii ñooy kër yi diine yi, ñii ñooy kër yi diine yi. Léegi yow daa mel ni boo bokkul ci kër googu këru looyor, loolu xel nanguwu ko. Donc ñun ñëpp ay jullit lañu. Li am solo nag mooy bañ a yaafus. Nit ki fu mu yem rek moo fa yemale boppam. Soo bëggee lu baax, lii jombul kenn. Yaay bëgg lu baax, dem fekki mbaax fam ne nga téye ko sa loxo. Su ko defee nag jëfandikoo ko. Nit li nekk ci biiram kenn xamul nu mu toll te mu war koo génne. Te lu mel ni boo ko deful, ñun ñëpp dañuy dem. Amul ma dem te ñëw, yàgg yàgg ci ñàkk suñ bakkan lañ jëm. Bu la neexee, bu la naqaree, Yàlla suñ borom moo ñu bind, wëlbatiku def ñu ñoo xam ne dañ fi am ab diir, bu yàggee ñu dem. Léegi nag fexee jeex ci sa bopp, yokk ci sa bopp loo xam ne di nga mën a tànqal nit ñi luñ mën a jëriñoo, loolu lu ama am solo la. Te mën nañ ne tey taxawaay boobee la am ba tax mu xalaat téere bu ama am solo bii. Am na lu baree bari luñ ci dawal, te ni mu ko waxee maanaam yëg-yëg yu bari nga ci am, ndax day wax ci wëppa. Wëppa mooy thème boo xam ne ci lii la jëm, nga jàng ci lu bari, mu jóge fa dem ci beneen wëppa boo xam ne da nga ciy jàngaat leneen ak leneen. Nga xam ne yow boo dawalee téere ba mu jeex di nga am gis-gis bu bees ci àddina, di nga am gis-gis bu bees ci yu baree bari. Te lu jafe la nag, téere boo xam ne boo ko dawalee daa di yëg ndollal ca saasa, rawatina bu fekkee xët woo jàng rek jëlee ndollal ci xët woowu. Te moo ne léeg-léeg ñu sonn ci téere yoo xam ne mën naa njëgu lool, nga xam ne te la muy jar rek bu ñu la ko waxee nga ne nangam ak nangam, fekk na lam lay jàngal lépp ci mbiri àddina kese la. Waaye téere boo xam ne loo koy gën di dawal di gën a bëgg Yàlla, di gën a fonk sa diine, di gën a xam sa bopp, loolu lu ama am solo la. Te biñ gisee téere bi wax dëgg Yàlla gis nañ ci loolee lépp. Leneen li ci amaat solo it mooy làkk wi mu ko bind, muy làkk wolof. Te ni mu ko waxee, làkk dafay bànqaas bu rëy ci garabu mbatiit, maanaam culture su fekkoon garab la, làkk ba bànqaas la ci boo xam ne foo ko natt weesu na ko. Làkku jàmbur képp koo xam ne am na ci xam-xam, boo làmbee tuuti mën nga faa fekk yére ya. Léeg-léeg sax mu tukki la dem ca làkk wa fañ koy gën di làkkee dikkaat, mën nga faa fekk seen wu lekk, mën nga faa fekk seen xaalis, te lépp mi ngi déparé ci làkk wi. Boo seetloo li tax ñun suñu réewu Afrique yi lu bare bari ñàkk ko ci suñ bopp mooy dafa am ku fi jaaroon, waaw, noot ñu noot bu jéggi dayoo te jaare ko ci aw làkkam. Waaw, def ñu nag ñoo xam ne ñu yaras lañ. Yaras mooy complexe, nga xam ne léeg-léeg nit bu fi toogoon di logg-loggal ay français, boo xefee dañ naan borom xam-xam la, fekk ne xam aw làkk bokkul ak xam-xam-xam bokkul. Nit bu ñëwoon de wax xaala laaw xaala rasul wala tari alxuraan baqara ba naasi, mën nga koo laaj farata ci faratay julli xamu ko, mën nga koo laaj sunnay julli xamu ko, mën ngaa juum ci julli laaj ko xamu ca dara, te moo ne boo ko nee tari mu tari alxuraan jépp. Kon tari alxuraan wala làkki arab bokkul ak xam-xam. Xam làkk dafa mel ni ndab la boo xam ne dañ ko ci yekk. Xam-xam la ñuy yekk ci ndab li, ndab li mooy làkk wi. Su ko defee suñu làkk yi nag jafe-jafe biñ ci am mooy yekk ci xam-xam moo bariwul, ndax dañ ñoo gëmloo ne suñu làkk yi daa mel ni mënuñ cee yekk xam-xam, te fekk ne du dëgg.
Lan moo tax bu ñu demee ci suñu école yi ñuy jàngee en français, tardé bu rëy rëy la ñuy jural? Waaw, bu rëy rëy, parce que dañ lay jàngal aw làkk soog lay jàngal xam-xam. Diir bi ñu lay jàngal aw làkk doo ci jóg ba université, aw làkk lañ lay jàngal, di la ñamal xam-xam rek. Moo tax dañuy jàng bañ ne docteur en nangam, boo ko laajoon puso mënu koo defar, parce que aw làkk lañ ko jàngal, ci lañ ko loofoon, maanaam ci lañ ko formé. Fekk ne ñoom tubaab yi niñ talee seeni làkk di def ay académie ngir saa su nekk xam-xam di attan seen làkk yooyu, ñun defuñu ko parce que dañoo complexé. Fi ne boo seetloo yi jumtukaay yi mujjee am yépp, boo ko bëggee xam ci wolof jafe-jafe ngay am, parce que dañoo yaafuusa am académie. Fi ne portable la ñuy wax, fekk portable nu ko wolof di waxee mooy jollusu, waaye sama téléphone portable ngay dégg, caméra bi ngay dégg, télé bi ngay dégg, parce que lu tax ay jumtukaay yu jamono indi la. Ñoom ñoo amee académie, tuddee ko ay tur yoo xam ne dañuy sukkandiku ci seen cosaan ak seen baaxi maam, génnee seeni tur, su ko defee ñuy gën di jekku jamono. Te buñ ko defoon ñu ci suñuy làkk, jël xam-xam yekk ko ci diir bu gàtt, xale day dem école dikkaat tàmbali laa wax xam-xam yow mi waajur bi. Waaw, moo tax lii mu def daanaka bunt la ubbi bu ama am solo buy gën a yombal xam-xam, parce que indi na ci ay gëstu yoo xam ne boo ko bëggoon a xam ci làkku arab, dina aaja nga dem ci daara fer ijji jàng arab ba xam arab, ñu firil la ko nga soog koy xam. Te boo seetloo firi, xam nga lu muy nuru, mi ngi mel ni ñu jël doomu daa bu neex yekk ko ci ndab lii, jëlee ko ci ndab lii yekk ko ci beneen ndab. Léegi nag yow boo amoon ndab loo xam ne jekk na nga taaj ko, jarul muy jaar fii, dañ koy jëlee ci cin li rek daal la koy yekkal sa ndab. Loolu mooy xam-xam buñ la jëlal yekkal la ko ci saw làkk. Yéen saa saam nee na ku gëm bis pénc day wax aw yiw wala mu noppi. Fi ne bu ma ko waxee nii ci wolof yem ci, am na ku ne est-ce que yonent bee ko wax? Waaye faaw nga ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Su ko defee waa ji mën naa gën a am yëg-yëg ci arab yi nga xam ne déggul sax li nga wax ci biir. Fekk ne yonent bi waxul lu dul ku gëm Yàlla day wax aw yiw wala mu noppi. Loolu kay mooy xam-xam bi, loolu lañ soxla di, te loolee la def. Bëri na téere français boo jëndee 30 000 dawal ko ba mu jeex, la nga cey jël ci njariñ wala ci xam-xam, daanaka boo dawalee ñaari xët ci bii jël ci lu ko raw. Kon téere bu am solo la. Su ko defee fàggu bi it am na ci solo, ku ko man dañ ne présentation ak dédicace, dañ la koy présenté aajar la ko ngir booy dem yóbbaale ko, ndax loolu ci liy dimbali ku bind ci la bokk. Waaw, kon maa ngi soññ sama bopp buñ ko mënee amaale incha allah barkeelu ci, ndax xam-xam moom dee su ko mayee daal. Waaw, ku bëgg xam-xam sax xam ko, xam ni mu gànjaroo, doo nangu sax daanaka ku la ko may. Waaw, da ngay bëgg daal joxe njëg ngir mën koo jël. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko ñaanal suñu borom. Ndaw la naam, waaye li nekk ci biir moom du waxi ndaw. Waaw, lu ama am solo la. Waaw, Yàlla na Yàlla fay. Noo ngi tuub di jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bamba de suñu rakk la, suñu rakk la, mais fierté la pour ñun, wax dëgg Yàlla. Lii encore une fois, léegi-léegi man nga koy wax rek ne ko boo xeebee li nga def de, xeeb nga lu rëy, parce que dafa nekk danger nga rëyal lu ndaw, ndawal lu rëy. Man ne ko man de maa ngi mool téere de, wante boobu ba léegi de yaa xam naa ciment bi daa tooy ba léegi nii, ndax man jàngalekat laa, làkk laay jàngale. Fii bërëb la boo xam ne anglais lañ fi jàngale, te li mu wax lépp si làkk lu am solo la. Man su may jàngal xale yi, am na ay mots yoo xam ne du ma ko sax wax si anglais. Su ma war a jàngale jom, fit, fulla, fayda, xale yi lu ñu làkk bu ñu mënti dégg si wolof laa koy waxee, parce que mënu ma ko wax si beneen làkk ba mu am ba man sama bopp man ma yëg ko. Waaw, man exactement du am impact boobu. Man si man personnellement, balaa ma xaa génne, il faut que ma wax ko si làkk boobu noonu. Te da nekk xale yoo xam ne sax ñoom dégguñ sax wolof, français la ñuy dégg, ñu war a jàng anglais. Donc pour wax encore une fois rek si làkk nu mu ñun bi ñu américains yi di jàngal, dañu jàngal American culture. Dañ dama ba gëm lañu ko sax ñun ay américain lañ. Man bu njëkk dama doon léttu, jàpp ne man kaana la, c'est-à-dire waaw man américain laa quoi, c'est fini. Moom laa doon doxee, moom laa doon waxee. Ñuy gën di màgg nag, di gën di gës, alhamdulilah, suñu borom tette ñu si yoon, ñu gëslu lu bëri tamit si xam-xam tamit, bëgg diine tamit. Dañuy wax naan julli neex na, jaamu Yàlla neex na, def lépp lu Yàlla santaane neex na, mais yëg quintessence bi daf si dàqaat. Tey damay tàmbali wax naan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ma doon taxaw julli lu yàgg, du wut ni bëgg julli bi kese la, mais neexaay bi, lubbi lubbi boobu noonu mu si yëg moo tax mu mun ko def ba mu yàgg. Ñun ñii buñ taxawee si concert ba concert bi jeex, neexaayu concert ba mu ñu fa téye. Donc bu ñu mënee taxaw si concert bu yàgg ba fajar, war nañu mun taxaw julli ba fajar. La ma ñu tere taxaw julli ba fajar mooy xamuñu neexaayu li ñuy jëfee. Donc xam superficie boobu, li superficiel noonu, te ñàkk a xam neexaay boobu noonu, day waral que ni suñuy jëf jëf bu jooju noonu dañ koy gaawal, duñ ci am benn neexaay boobu noonu. Pour ñëwaat si téere bi, Man daf may neex tout le temps su ma si gisee dara rek, wala moom lu mu posté rek, maa ngi dañ ciy waxtaan, di soñante, di yokk. Su ma waxee ma ne ah, man déggee naa ci lii, su waxee ma ne déggee naa ci lii. Podcast la boo xam ni wax dëgg Yàlla, léegi-léegi rek bi ma koy wax na ko bul xeeb li, ndax liggéey la boo xam ni da nga si nar a jëriñu, mooy toog muy dox boobu noonu sadaxa jaar Yàlla. Wallahi azim, gisu moon sax ni moom foofu la tur bi jógee. Bi ma ko ibbee léegi nii laa doo gis si biir fii nii que ni bind na ko fi. Donc alhamdulilah encore une fois, te fierté la mu nekk ndaw goo xam ni suñu borom wommat na ko, tette na ko, teg ko si yoon boo xam ni ay moroomam, li ci gën a grave mooy ay moroomam dañuy xam ni ah, comme ne lii mun na nekk, ndax ñoo màggandoo, ñoo fowandoo, ay xarit lañ, ñoo tolloo âge. Te tey jii nii su ko mag bindoon tey jii nii, li nga suñ bi waxee léegi nii, lii buñ la nee xale bu toll ni âge am moo ko bind si âge, si zahir mun nga xam bañ a gëm. Bu ñu la nee mag ak mool di nga ni ah, lii de lu évident la en fait. Donc alhamdulilah encore une fois, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla tasaare bu baax a baax, parce que njëriñ la ñeel ñëpp, njëriñ la ñun suñ bopp. Suñ wax dëgg Yàlla, heure bu ma dégloo podcast am bi dam siy yokkee, ndax damay bëgg heure bu ma lire dara rek mun naa lire benn page bind si 10 pages, ndax xaatar yi nga si amaat la en fait. Donc loo munti jàng rek, ñaan Yàlla mu am jeexintal si yow, te njot nañ ni lii moom page bu ñu si munti jàng dañu am njot boobu noonu. Di ñaan rek ngeen yokk ñu ñaan ñu nit Yàlla dëgëral ñu si yoonu diine, Yàlla sàmm ñu, parce que bëgg nañ ko. Waaw, diversion yi nag bëri na si dëkk bi, diversion bëri na si àdduna bi. Yàlla na suñu borom moom ñu bu baax a baax ba yooyu noonu yëpp duñu sonal si lenn. Neex-neex bu ñu mënti am feneen fu xaraam, suñu borom Yàlla na ñu ko changé, tegal ñu fa lu neex-neex boo xam ne lu nekk loo xam day nekk loo xam lu dagan la. Loolu laa amoon pour wax, di waxaat encore une fois, fii bërëb la boo xam ne bërëb xam-xam la, muy lii muy yée nit ku ci am loo munti def, bisimilah, muy réunion ak muy conférence, lu ngeen bëgg a def, bërëb baa ngi nii. Wax dëgg Yàlla, li mu wax sànq ne looy jëf rek da ngay jéem a setantal sa bopp, di xool ndax suñu borom moo tax nga xëy def wala sa bopp moo tax nga xëy def. Dama ko xëy wax sànq, ma ne ko bërëb bi du lundi au dimanche ñaar yoon lay liggéey, muy samedi ak dimanche midi 14 heures. Toute la semaine liggéeyuñ. Ñi fi nekk di jàng fii nii, xale yooyu noonu xaw ma leen sax. Man xale bi léeg-léeg maa ngi ñëw di ko nuyu, noo tudd? Mu ne ma diw. Ma ne ko xam nga ma? Mu ne xamuma la. Ma génn ñëwaat ne ko ma maay borom bërëb bii nii. Mu ne ma ah, nuyu ma. Ma ne ko ah, ok, xamuma leen sax, parce que bëgg nañ xam-xam tamit. Alhamdulilah, ñu ngi xam tuuti sa xam-xam njëriñ bi mu am. Donc encore une fois rek, bërëb la boo xam tey c'est pour ñëpp la quoi, pour ñëpp la, ku ci am loo bëgg a def, bisimilah. Donc waaw, dolli leen ñu ñaan ñu gën a jub, gën a góorgóorlu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ñu ngi nuyu kenn ku nekk suturam ak santam. Ma représenté fi nag sama soxna ak doom ji, ndax kii bi muy xamanteeg Fatim, yaakaar naa ñu ngi xamante bitim réew. Bitim réew la ñu xamante, daje, Yàlla def fonder une famille. Wax dëgg Yàlla, man mii sama bopp dama koy suivre ci réseaux sociaux yi, comme il l'a dit. Ma rafetal lool li muy def, saawu kiyee ma rafetal ko, nekk continue, bul xool ci gannaaw, xoolal ci sa kanam. Ndaw la, Yàllaa ko ko may, ñu nangul ko ko lool, parce que yombul nag, yombul li mu def ni yombul. Ñi ko mën a jàng, man bokkuma ci de, wax dëgg Yàlla bokkuma ci. Dinaa ko jéem nag di lire entre les lignes, mais c'est très difficile. Sëriñ bi lu mu wax, dañu am nu ñu koy waxee te hiérarchie, voilà, ak nu mu tuddee complexe ñu war, parce que suivi dafa baax, dafa baax, éducation dafa baax. Donc dolli kaa sant, dolli kaa gërëm, dolli ka encouragé, franchement encouragé ko lool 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 lool, li muy def mu gën a jëm kanam, bu mu si xool baatu gannaaw, amul importance. Li am importance mooy xool ci sa kanam rek, xool penk bi, jublu ci, c'est tout. Li si des moom c'est autre chose, mais sa sabab moom, li nga bëgg, sa objectif, il faut l'atteindre, point barre, amul leneen. Encore une fois, je vous remercie, di leen gërëm, di leen sant. Li nga xam ne moom la sumb, Yàlla kay, Yàlla na ko Yàlla yeggali si jàmm ak salaam, ndax ñun ñëpp xaj nañ ci biir. Donc loolu mooy solo si.
طاهر القلب نقي ذاكر لله، المصطفى صفي صلى عليه الله.
أخلاقه وصفاته سبحان من سواه، هو قدوتي وحبيبي ودعوة النجاة. يا رسول الله، يا حبيب الله، فاكتب لنا نلقاه ندعوك يا رباه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا.